Asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokku taalibe yi, di tàmbali suñuy kàddu ci sant Yàlla suñu borom, di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad, di ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëf borom Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Di tàmbali suñuy nuyoo yëpp, jël suñuy ziyaar ak suñuy cant di ko teg ci kilifa jotaay gi muy Cheikh Taysir Ba, di suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira, ñu doyloo ko tamit, nekk sëtu Maba Jaxu Ba. Dangay ne Maba Jaxu Ba, ne Sayer Mati, ne Abdou Ba Yaasin, ne Ousmane Ba, ne Cheikh Taysir Ibrahima Ba, nekkoon bokk ci waa kër sëñ Masamba Kandi Bousso. Leeru sëñ Masamba Kandi Bousso bi ñuy wax sëñ Abdourahmane Bousso moo ko jàngal alxuraan, wàcce ko, gërëm ko. Sëñ Cheikhouna Bousso cheikhal ko ci 2014, tuddee ko Cheikh Taysir Ba, moo indi Cheikh Taysir bi. Kon dañuy ubbi rek bëgg xamal aduna ak nañuy seetaan jëmm jii di waaj a jël kàddu gi mooy kan. Mu nekk jëmm joo xam ne alxuraan kese ko ñor ak defar ay jëmm, jàngale alxuraan, yar, yee. Loolu mooy mbébétam te loolu la bëgg, te bu doon sagoom àdduna ñëpp jag. Kon falaay yam wàcc samay kàddu, jox kilifa gi kàddu gi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi leen nuyu ñëpp, di leen siyaare bu baax te di leen baal àq te di leen baal àq, di ñaan suñu borom boo jégal ñëpp. Di nuyu ci internet bi nga xam ne dañoo seet suñu di Mahmoud TV, def déplacement ñëw si ñun ngir feeñal liggéey yu baax yi nga xam ne mag ñi bàyyi nañ ko fi. Kon ñu ngi leen nuyu di leen sant ci loolu si, ndax am na ñu ëbbi seeni télé jëme ko feneen, waaye yéen ngeen ëbbi seen télé jëme ko ci diine ji, loolu ak sant Yàlla la bu wér. Kon ñu ngi leen nuyu baax, di ñaan suñu borom yëkkati ko ba fu ñuy dégg télé yu mag yëpp ñu dégg ko fa. Di waxtaan ci weer bi nga nekk muy weeru Kazu Rajab. Kazu Rajab nag di weer woo xam ne weeru islaam la, ndax si la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem daje ak boromam subhanahu wa taala. Subhaanallazi asra bi abdihi min al-masjidil haram. Kon Yàlla moo rañaane yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mu fekk ko fa ko soob, mu ànd ak Jibril ak Alburaax. Xam na ñu tënk na histoire bi, histoire bu yaatu la, waaye ku ne xam ne yonent bi daal rañaan na ko, mu àggee gis na boromam subhaanahu wa taala. Tukki na ku ko def da nga indaale sëriñ, sëriñ bi indaale nag muy waxtu julli juróom. Waxtu julli juróom nag ak julli bu nekk war kaa fonk ci kéem lay kàttanam, góorgóorlu si lu man, ndax julli juróom ko ëppoon na julli juróom, waaye yonent Yàlla Muusa moo ko wàññi Muhammad, mu wàññi Yàlla wàññi ko ba mu des julli juróom. Kon bu ko indee sëriñ, sëriñ nag boo ko indee ci kër dana am xale yoo xam ne dañ koy gedd, am xale yoo xam ne dañ koy sànni, waaye am na xale yoo xam ne dañ koy jëfandikoo. Loolu moo feeñ ci lislaam ak julli ñi ak julli. Na am ñoo xam ne woo ay julli leen, waaye nangu ñoo fonk sëriñ boobu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi, ba dun julli, ba dun fonk julli, ba dun fonk waxtu yi. Ku toll yonent Yàlla Muhammad nag bu demee ba àgg suñu Borom subhaanahu wa taala, muy ñëwaat ci suuf, suñu Borom jox ko waxtu julli juróom, mu andi ko fi ngir suñu sëriñ, war nañ nga fonk suñu kéem lay kàttan. Te ab jullit kat bu naan jullit kat julli gaa tax, kon julli ku nekk war na ko fonk, rawatina weer wi ñu nekk, ñu si bàyyi xel bu baax a baax a baax. Booy wàcc ba si ñun murid yi nag dañ si amaat beneen xéewal bu yaatu, muy ñëw Sëñ Fallu Mbàkke. Sëñ Fallu Mbàkke nag kéemaan la ci kéemaanu Yàlla yi, ndax Yàlla moo ko wàccee Ci àdduna wàccee ko fi naan Sénégal, wàccee ko suuf si naan Bawal, wàccee ko dëkk bi naan Daaru Salaam. Yaayam di soxna Awa Buso, baayam si Ahmad Bamba. Ba mu ñëwee ba muy xale rek dafa indaal ay kéemaan, ndax ba mu màggee daana wax naan yonent bi dañuy caw mu ne cëpp, yonent bi ne caw wuti Yàlla moom mu ne cëpp si suuf. Kon sëñ Fallu nag ñu bëri ñu koy nettali ay kéemaan nag, moo def lii, moo def lii, moo def lii, waaye li ëpp solo mooy borom jikko ju baax la woon. Borom jikko ju baax la. Jikko nag la ñuy taggi ak jullit, ndax Yàlla jikko taggee Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon ñun duñu taggaat suñu moomu jullit muy suñu kilifa ci diine, jikko rek lañuy xool ca moom, ndax jikko mooy royukaay. Ndax sëñ Fallu ku ne xamoon na jikko woon na jikko ju baax, ndax koo xam ne dafa am cër ci baayam, waaye mu jël cër yëpp joxaa ko baayam ngir nangoo doon ak taalibe, kooku jikko ju baax rek koy def. Ndax ku nanguwut a bàyyi sa cër, Yàlla doon ut ab cër. Waaye nag bu mu bàyyi nangoo bàyyi cëram, moo tax suñu Borom jox ko cër boo xam ne àdduna bépp xam nañ ko. Sëñ Fallu mu dañuy wax ne ñëpp ko bëgg, gisuma kenn ko ko bañ, ndax boo ne chrétien bëgg na ko, boo ne ab jullit bëgg na ko. Jullit na boo ko waxee tudd na ñëpp na, tudd na tijaan, tudd na xaadir, tudd na laayeen. Jullit mu ñëpp ko bëgg, ba ci chrétien ne dékku naan sama chrétien Sëñ Fallu laa. Ndax lan? Njariñ di nekk ci moom kese. Njariñ loolu nag dangaa liggéeyal suñu Borom ba suñu Borom fay ko ko. Ndax jaar na fi doomi soxna yëpp jaar, jàng Alxuraan, jàng xam-xam, tegu ci yoon. Kon nag bu ñuy fàttaliku Sëñ Fallu ci bis bii di fàttaliku waaye lislaam ak julli, julli yëpp war nañoo bàyyi waa xel dawaat lan mooy Kazu Rajab. Maanaam bu weer dikkatee ñu ne xale weer wi sàngam la, dangaa war daw laaj lan mooy weer woowu. Waaye bëri waa ñu dund ci ak weer ba weer wa jeex ko mu xamuñ lan moo waral weer woowu, ak lan moo tax ñu màggal weer woowu, ak lan moo tax ñu fonk weer woowu. Kon nag ab jullit daa war gëstu di bàyyi xel Borom subhaanahu wa taala. Kon nag na ngeen góorgóorlu baax. Li fi ëpp ay ndaw leen, ba ñëpp sax ay ndaw leen. Ndaw nag lislaam da kaa soxla, comme ni ko àdduna soxlaa, comme ni ko seytaan soxlaa. Kon nag ndegam ñi ñëpp soxla na leen, ka Yàlla soxla la, ka Yàlla mi la sàkk moo la moom soxla la, na nga jël lépp taxañ comme jekk nga jox ko suñu Borom subhaanahu wa taala. Moo suñu Borom suñu Tuubaa wax naan fa kullu man baadara waxta siqari ilal hudastaraha waxtal kibari. Képp ku jaay ndawam Yàlla bu baax dina noppalu. Daan lan wala simoo man laa yasaalu abida li rabbihi ila hudaa xaayida. Na ngeen taqoo ak jaamu ko Yàlla, ndax bu yàggee ngeen doon ab jaamu ko Yàlla. Daan wax yaa ayyuha sibyan laa tastaqilu anil huda wa bil hulumi istaqilu fastaqilu bil hifti wa tilaawa waaye wajtanibu majaal saqaawa. Yéen xale yéeg bu leen soxla woo ci àdduna lenn lu dul xam-xam. Ko bu leen soxla woo xam-xam na ñëpp ngeen jub, na ngeen jub ba noppi sàkku ci xam-xam. Ko bu leen sax xam-xam, xam-xam boobu ngeen koy mokkal te di ko baam foo leen toll te bañ kaa denc. Te ngeen moytu na ko jotaay way texe di yi. Jotaay way texe di nag fi mu toll nii moom yaakaar naa moytu ko dana xaw jafe lool, ndax foo tëll rek jotaay way texe ngay fekk. Néewaa nga fekk ñaar ñu toog di waxtaan suñu Bàmba, baa ñu waxtaane Yàlla, baa ñu waxtaane yonent bi, sama mbër ma, sama équipe ba, fecckat ba, waykat ba rek mooy suñu waxtaan ñëpp. Baa dañuy fekk jotaay bu toog ñëpp toog, amul kenn ku ci waxtaane dara loolu, ku nekk sëgg sa portable, kenn toll wax sa morom. Kon jotaay way texe di Sëñ Tuubaa moytu teel ñu ko moytu loo woon, kon nañ ko moytu baax. Mag mu dem mag ba sàggan nag, ba yëg ne moom sàggan na ba bëgg jubbantikuwaat, wa man tadaaraka lati xad faata min al laqa wa xamal law xaata. Na nga dabaatal la nga wees woon ko tuub ko delluwaat ci Yàlla bi tawbat nusoon wal iqbaali ila ilahi faasa bil kamaali. Moo Sëñ Tuubaa na lii ma leen jox nii, buntu ma jox nii, hakum nasihatun lakum fatarbahu dunya wa uxra maa xawmi aflahu. Kon nag na ngeen jàpp ndénkaane Sëñ Tuubaa bi nga xam ne ku ko jàpp da nga texe àdduna ak àllaaxira. Na ngeen gëm Yàlla, ka gëm Yàlla ci njëkk. An tu'minu billahi wal malaikati wa kutubi haadi saliki wa salika wa yawmil axir wa kiram wal qadri si yujjudu bil maraam. Yàlla Sëñ Tuubaa ne Yàlla la ñuy njëkk a gëm. Boo gëmee Yàlla nga gëm malaayka yi, nga gëm yonent yëpp, ba pare nga gëm ndogal suñu borom yi, nga xam ne suñu borom moo koy wàccee. Daal di Yàlla moomu nag, Yàlla moomu ngeen war a gëm. Na ngeen xam kaa wax ne kan mooy Yàlla, ñoo kan mooy Yàlla, ñu wa huwa qadiimu maa lahu bidaaya Wa suu baqaayi maa lahu nihaaya wa suu xilaafi bariyati maa wa suu xinaa bi nafsihi li jamaa. Sëñ Tuubaa ne Yàlla moo fi njëkk ka dara sàkku ko jëkk-jëkk am ko mu benn matière bu ñu ko sàkkee. Wa suu baqaayi maa lahu nihaaya moo fi mujj ko mu fenn yemukaay. Wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam moo fi mujj moom suñu borom. Wa suu xilaafil bariyati maa Yàlla ku uute mbindeef yi bokkut ak mbindeef dara, waaye wa suu xinaa bi nafsihi jamaa ku doyu la ci boppam. Yàlla nag ndegam borom kàttan la ka borom nammeel la, jaamu ko rek mooy lu war. Faxaal limaa yuriidu moom lu ko neex def, ka amul kenn ku mu lay xalaat, ka amul def amul kenn amul fit mu def noppi naa ko boo woon def lii. Ku mel noonu nag topp ko ka jaamu rek ko war. Jaamu ko nag bis njëkk muy sëy ci lii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi ñu ci weer wii muy julli juróom ak nat asaka ak weeru koor ak aj Màkka ak sikar. Kon na ngeen góorgóorlu baax ka jaamu waa suñu borom, nga xam ne àdduna jaamu Yàlla nag moo tax suñu borom andi fi kese. Wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Ja sakkuma lu ne ngeen jaamu ma. Benn bi tam ne képp ku jëf àdduna ak loo mën a jëf man Yàlla man na ko dencal heure boo ñëwee ma jox la ko. Wa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu. Loo mën a jëf la, moo xam ne baax la moo xam ne bon la, ëllëg yow ma xam bu dikkee da nga koo fekk. Kon na ngeen góorgóorlu baax nga xam ne ay ndaw ngeen, baax na teewut a am wërsëg. Ñu bëri doon jàpp na ku baax da ngay ñàkk, baax teewut am wërsëg, baax du teew am wërsëg. Tuubaa ne lu waay am yóbbu fa, te loo yóbbu xeeb ko fa, te nit ku baax rek ko waral ñu Sëñ Tuubaa. Feneen noonu, feneen noonu, feneen noonu. Kon na ngeen góorgóorlu baax nga xam ne baax teewut am wërsëg. Ñu wàcce foofu kàddu yi di ñaan suñu borom dimbali ñu ko, sàmm ñu ko, aar ñu, te defal ñu ay xéewal, defal ñu saxaaru daare ni. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, macha allah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan seen bi di Mouhamed TV, macha allah, kàddu yi dégg nañ ko, mu nekk kàddu yoo xamante ni kàddu fàttali la, waaye kàddu soññee la, mu nekk kàddu yoo xamante ni képp koo xamante ni rek yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, yaa ngi ko doon déglu te nekk na loo xamante ni lu baax la, jullit di ko bàyyi xel bu baax a baax, rawatina fu mu tëjee ay kàddoom duñ si jaaraat. Macha allah, mu nekk loo xamante ni lu am solo la, bu si jaaraat dañuy yàq. Kon Cheikh Ibrahima, mu nekk loo xamante ni lu am solo la, waaye rawatina tamit comme ñu ngi jublu Porokhane, mu nekk màggal bu màgg, waaye tamit ñu koy def chaque at, mu nekk loo xamante ni képp ku toll si at foo nekk si àdduna rek di nga ko dégg. Ñu wax ne suñ mbokk jullit ñu ngi koy waaj a dëgmal, daanaka soreetul dara. Da ngay digal suñ mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi dem si dëkk boobu.
Waaw, màggalu Poroxaan de benn jigéen bu dëkk Sénégal de moo ko waral, ñu tuddee ko Mariama Bousso, di doomi soxna Asta Waalo, di rakk Sëriñ Bousso be. Soxna suuf de moo amoon borom kër ga tudd Maam Mor Anta Sali. Waaye li gën sa kër ga lu doy waar la, ndax mbokkum soxnaa moo ko sa kër ga, ñu ko naan soxna Anta Njaay. Soxna Anta Njaay moo xool mbokkam bu jigéen, lislaamam doy ko ak alxuraanam setam, mu yéene ko borom këram. Mu dem si borom këram na ko damaa bëgg nga takk ku naan Mariama Bousso. Borom këram xamal ko ne ko man de ab sëriñ daara laa, yoruma lu ma takkee soxna. Mu ne ko maa bëgg nga nangul ma rek. Mu nangul ko ko, mu jaay ay takkaayam jox ko ngir mun dem ñaani ku naan Mariama Bousso. Jigéen ñëpp wa ca roy. Ba mu ko ñaanee ñu may ko ko. Ba mu dikkee boo dugg néeg, comme ni ko ñëpp defee, boo dugg néeg, soxna Anta yaa xamal ko ne ko maa def indi te damaa bëgg ñu wujje balaa nga dugg sa néeg. Wujje nag boo ko waxee jamono ji toll nag, xëppante asib la ak xëppante ndox ak rakajante ak sànnante xeer. Waaye wujje ba ñu tax ñuy wax nag, ba wujje boobu tax ñuy wax nekkul wujje bii bi xew léegi. Wujje boobu mooy lan? Soxna Anta yaa dane ko man de bëgg naa fii ma jur fi jant ak weer. Soxna Jaara jël kaamil ba, jàpp jël kaamil ba, gis ñu bind maa kaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum. Mu ne ah, aay bi moo ma jaax, waaye kon naa fi jur ab yonent, waaye dinaa fi jur koo xam ne fu ñu tudd yonent tudd ko fa, koo xam dana daj kapp asam, dana daj kapp suuf comme asamaan daje suuf. Kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba. Soo dugg néegam tàmbali liggéey nag, di liggéey di liggéey di liggéey, bañ tuddee ko jaariyatullaahi, ki dëkkaale Yàlla. Waaye Mariama bu tudd, ñu tuddee Mariama mi nga xam ne mooy yaay Iisaa. Ñu tuddee Maam Jaara nag muy taxane comme moromam, Def lobb moo tax ñu naan lobb Maam Jaara. Lobb mooy nga taxani ba ñëw jël matt yi teg ko ci ginnaaw kër gi ngir boo aayee di ronqaj togg ba mu jeex nga utiwaat. Loolu mooy lobb. Mu nekk foofu di liggéey ci Mbàkke ba kun naan Tafsir Maba Jaxu Ba woote jihaad ci jamono ju naqari boo xam ne ceddo yi ñu ngi jàpp kilifa diine yi di leen rey ak di leen tëj ak di leen bu naxal. Ba sëriñ sëpp maasee ne neen boole ñu ñëpp àndoon benn jiital kenn mu doon suñ jiit, ñun ñëpp ñu bot ci ginnaawam ngir ñu mën a tax ceddo yi bañ a mën si man bañ a mën si ñun dara. Ci leen tànn nag ki naan Tafsir Maba Jaxu Ba. Bañ ko tànnee nag mu am yitte lool ci loola, wër ko sëriñ sëpp ngir woole ñëw Saalum yee fekk leen fekk leen Ñooro. Ci la dem fekk Maam Balla Aysa. Maam Balla Aysa fekk mu doon mag, mu jox ko Maam an Sëri ak Sëriñ Mbusoobe, Soxna Jaara si la àndaale. Bañ dikkee Ñooro nag si la Tafsir Maba Jaxu Ba ku nekk mu fàkkal la fenn. Si la fàkkal Maam an Sëri na Poroxaan yii ñi màggal yooyu tuddoon Poroxaan, Furxaan la tudd, Furxaan mooy Alxuraan, waaye olof a dem ba yàq ko ba naan Poroxaan. Soxna Jaara foofu nekk di fa àggale liggéeyam. Baju borom këram di ànd ak Tafsir Maba Jaxu Ba si jihaad yi muy jihaad ak di xeexal lislaam bekkee Soxna Jaara wàcc fa. Kon mën nañu wax ne soxna su sahid la, soxna soo xam dafa demoon xare ba faatu fa, ñu denc ko foofu. Ko ku ne xam ne ku sahid ci xare àddina nga jëm directement. Kon Soxna Jaara ko ab sahid la. Màggal googu nag assee jigéen ñëpp dañoo war a bàyyi xel Soxna Jaara mooy kan. Li gën a yéeme mooy 33 ans kese la dund, 33 at. Te boo koy caricature fi mu toll am meer ngay defar, am meer ngay dessin, te nekkutoon meer. Kon nag koo xam ne 33 at doo nga dund, kooku teel naa jaamu Yàlla. Kon jigéen ñu ëpp si jigéen léegi da ngay gis naa ah maga gumaak 8 at la am ak tolluwuma fenn ak nangam nangam. Soxna Jaara avant moom 10 at mokkal na Alxuraan wattu ko. Ñun nag suñu soxna yi léegi da ngay gis ko am 20 ans sax maanaam xul huwallaahu ahadun sax boo joxee jàng leen lixlaas sax lixlaas lay wax boo koy muy noppi xul huwallaahu sax doo ko mën a tari. Kon nag Soxna Jaara exemple la, rawatina suñu mbokk jigéen ñi, ndax jigéen bu nee ba tëdd si ab bërëb ay paa ak i grand ak i waxambaane takkaay du ko fekk ji, ndaw soo liggéey na de, liggéey na lool. Kon nag ñu bàyyi xel Poroxaan, te kuy dem na ngay demee na nga fexe na nga ñëwee noonu, te boo ñëwee noonu nga fexe dëkkaale noonu ba keroog Màkka jotaat. Da ngay gis meer boo xam ne ba jeeg boo xam ne ci koñ bi nekk topp ndawtal yeeg natt yeeg jëw yeeg lu ne ñu ko def ba màggal Poroxaan jot mu daw utu kol bu ngande ak nga nopp dara joxe 3000 si kaar ba daw dugg ca ut muraakee bëri dugg laa ci bu àggee wër xabru ba sonn lool pënd lool bu dikk delluwaat si natt yeeg ak jëw yi. Nit bu demee si bërëb bu baax dafa war a jàngee ba delluwaatee mu fexee di baaxaat ba keroog bis boobu ñëwaat. Kon nag suñu mbokk jigéen ñuy digal ak mbokk góor ñi dem Poroxaan danañ xam ne ab jàmbaar la tëdd foofu ngeen fekk ji, ñu xamee ko noonu. Nga xam ne soxna su baax la, muy soxna Mariama Bousso di jur sëriñ si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ak Maam Mor Jaara. Xam naa foofu lañu yem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, kon mbokk yi ngeen dégg ko rek, mu nekk kàddu yoo xamante ni kàddu yu am solo la, rawatina lobbu Maam Jaara boobu mu wax. Macha Allah, képp ku nekk si ñun rek gis nga gaz yooyu ñu tuddee lobbu Maam Jaara bu sa daanaka taxin bu naan taxin ni di ko toggalee suñu maam ji tedd googu, loolu moo indil barke boobu noonu ba tey jii nii àdduna bi yëpp xam neen lobbu Maam Jaara bu sa. Kon mbokk yi ñëwee foofu kàddu yi ba beneen émission incha allahu rabbi si daaray mag ñi ngeen si ànd ak chaque jour rek seen Mouhamed Bathie Cissé. Waaye tamit suñu sëriñ bi nga xamante ni Yàlla defal na ko loo xamante ni kenn mënatu ko lim si biir kàddu yi, mu nekk am solo lool, nekk doomi mag ñu baax, waaye tamit nekk sëtu mag ñu baax, waaye nekk koo xamante ni tamit ñu baax ñoo ko muqaddamal wala ñoo ko jiital, mu nekk fii ci diwaanu Kër Mbaye Fall. Macha Allah, di fi yar ay taalibe, waaye di leen jàngal li nga xamante ni moom mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye rawatina jàngale Sëriñ Tuuba. Kon mbokk yi nañ wéy di ànd ak seen biir Mouhamadou TV, la chaîne d'éducation islamique. Jërë ngeen jëf.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Yàgg fi te wér, yàgg fi te wér, yàgg fi te wér.
وإذا ولكم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Amiin. Amiin. Amiin.
أفتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالف من خيرات يا الله.
Amiin. Amiin.
طويل لنا حبنا سهل لنا غدنا وهب لنا وتوفيق يا الله.
Amiin. Amiin.
يسير لهم به الذي تعسرا وكل ما يتوى تيسرا.
Amiin.
يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا على القلوب. أسم الصدور أسم وصل على وسلم واقض بالعاجل كل بس.